Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Jataay bii nu toog nag dafay jataay boo xam ne ku fi toog te am dara ci looy seetlu, da nga xam lan la ngërëmul Yàlla di jariñ. Dama ko wax barki dem menn mbokk muy wax ne dafa am gàllaaj ndax sangoo na nangam ak takk na nangam ak. Ma ne ko loolu du gàllaaj. Ma ne ko gis nga ak ña gàllaaj, da ngay am ngërëmi way jur, am ngërëmi sa sëriñ, liggéeyal waaju am cërub Yàlla mu ñaanal la. Loolu mooy gàllaaj. Nit ki boo amul ngërëmi way jur, amul sëriñ bu mat sëriñ bu ko ñaanal, fekkul ku baax mu jëfal ko ba jot xolam mu ñaanal ko, loolu bokkul ak. Defe naa Sénégal ku fi sa maam donn faji dof, dañ naan yët ko diw moom de daa donn pajum dof moo ci aay. Ku donn faji rab loolu la ñuy wax, ku donn yeneen yee loo mën a ñaan te donn ko rek dañ naan diw lu mu donn la. Ma ne nungu nañ loolu, waaye nungu wuñ nag ñi seeni maam baaxit ñu donn seeni maam ñoom. Léegi ginnaaw nungu nga kee donn ci li maamam, war ngaa nungu kon sëtub Sëñ Ibra Samba Naar, wala nga nungu sëtub Cheikh Ibrahima Fall, wala sëtub diw donn baatinu maamam. Ndax defe naa loola du lu ñuy yóbbaale fañ jëm. Kon gànnaay la yoo xam ne jumtukaay la yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo koy yor di ko taxawu fañ jëm ak moom. Wut ngërëmul Yàlla nag ci ku Yàlla gërëm, yoon wañ ca jaar mooy pas-pas, li ñuy tuddee yitte ju kawe moo koy may nit himma. Xam ngeen ne yitte, boroom xam-xam yi ba ñuy jàngale lan mooy yittey gaa yu baax ya, dañu ne yittey gaa yu baax ya mooy jëmmi Yàlla seen boroom. Kon ndeke bu ñuy wax nit boroom yitte la, yitte ja ma ngay tegtaloo ca ak doxam jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu it moo tax diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba, diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima, muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci nit di ko xam. Ndax sëriñ bi ci boppam, bi ko suñ borom di indi jamono, dafa am lu tax mu indi ko. Dafa ñëw ngir tajdiid, te moo di yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Yeesal googu moo tax sosul, waaye dafa sof. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Diinun siwa islaamihi la yuhmad inda al ilahi wa bihi nujaddid. Kon moom tajdiid moo fi indi woon sëriñ bi, mu yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yeesal googu mu ko doon yeesal nag, dafay mel ni dafa am lu mu indi lu tudd ak tarbiya, te tarbiya dafa mënta ñàkk. Boo xoolee ci kaayinul murabbi bi nga xam ne tarbiya mënta ñàkk. Dañu wax ne doomu aadama dafa am ñaar yu ko composé. Dañ ko bind ci ban ba noppi def ci ruux, li nekk ci alamul ulya, li nekk ci alamul sufla, mu amee mu raadafa ak xol bi. Kon fala budda ñu di ko tarbiya. Ñu ne doomu aadama bu ñu ko tarbiya wut, dana réyal boppam, yëkkati boppam ba egg ca la daloon Firawna, mooy woote ak rububiya, ba egg ci ne ana rabbukumul aala. Kon ñàkk ak tàggatoo koy waral, wala ñu umpale ko, bañ koo yar, bañ ko tàggat, tarbiya ko bam wàcce boppam bay jaamu lu mu warul jaamu. Ñu ne kon jëmmi doomu aadama mënee su koo ñàkk tarbiya. Boroom xam-xami tarbiya yépp nag, ulama u tarbiya, dañuy wax ne tarbiya ñaari xaaj la: a tarbiyatu bil qaal aw bil xaal, bi imdaad la, bi tahdib la, bi irshad. Kon mënul ñàkk ci nit ki ñu tarbiye ko ci melo yooyu, tàggat ruuxam. Jëmmi doomu aadama ci boppam dafa am ay aada daaxiliya yu mu àndal.
An nafs, al shaytaan, ad dunya, al hawa. Bokkul ak nag ci biir nufus yooyu ni mu wutee. Ñaar yi ci gën a dansé mooy an nafsu, wala bi ci gën a dansé mooy an nafsul amaarati bi suu. Bët bu set bi muy jànkonteel di xeexanteeg moom moo tudd an nafsul lawaama. An nafsul amaarati bi suu moo lay wax man nga ko, sañ nga ko, boo ko defee du la wàññi dara, xanaa gisoo ci li nga bokk, xanaa gisoo nangam nangam. Loolu an nafsu al amaarati bi suu moo koy def. An nafsul lawaama nag mooy bi lay yedd, waru la, xoola say nawle, xamal li tax ñu wàcce la. Ñaari bakkan yooyu bu ñuy xeex, bu fekkee ne benn bakkan bi not na benn bi, mooy waral boroom du jàjju, faaliwul nit ku baax, xamul boroom cër bu Yàlla, ngeme naa xas ku ne, ngeme naa saaga ku ne, ngeme naa gotti ku ne, ngeme naa doyadal ku ne. Bakkan bii bu notee bii nag, ci la boroom di tàggoo yar, ami teggin, amuk dal, am worma. Moo tax boo demee ci axlu tasawuf dañuy wax ne daa mënta ñàkk ci ki namm Yàlla ci tasawuf mu am dalil hat, faaw mu am guide spirituel boo xam ne da koy wommat, mënta ñàkk. Loolu moo tax ci tasawuf ab sëriñ day nekk farata ci ki namm jëm ci boromam. Loolu tax sëriñ bi moom bi mu ñëwee, ndigal lim jot mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Li muy tegtale mooy toxal gi ñu ko toxoo ci xaalu tadris andi ko ci xaalu tarqiya, mooy nit ki ñetti sëriñ moo am. Baatu cheikh dafay séddale ko ci ñett. Dafa am cheikhu taalim, am cheikhu tarbiya, am cheikhu tarqiya. Cheikhu taalim ñetti charte rek la am: na am fasaaxa, xam leçon yi muy jàngale, am ragal Yàlla ci lu mu xamul na xaw ma kooku kenn du jébbalu ci moom. Loolu it lu mat a bàyyi xel fi ne dañuy wax danger bi ne ci xale yi saaga ci internet bi, waaye ñi bëgg a dagg li mag ñi defoon ba am ngërëm it ngirum njàngit, dañoo war a xam ne ab ustaas dong di su jébbalu ci yow. Loolu wax naa leen ko ba tey. Kooku mooy sayxu taxlim. Man ngaa neex baat, ma ni addis, mën a jàngale, max naa mu ne nga mën koo dégg, mais doo sayxu tarbiya, doo sayxu tarqiya. Sa différence ak ñoom ne li ko indi mooy sayxu tarbiya bi lan la war a xam. Dana xam bakkanu kii muy tàggat lu mu doon, ku bëgg lekk la, ku foqale la, ku tayyel la, ku eñaan la, ku rëy la. Loolu kii jàngale la xaala wax na huwa moom ëllësi ka nga xam ne nan lay mën a xoole nit de xam ne kii daa rëy, wala nan lay xamee nit ne kii dafa iñaan wala kii dafa nangam. Kooku sayxu tarbiya la. Kooku nag dana xam soppiku jamono, xam bakkan bi muy tàggat ni mu koy tàggate. Bokkul ak sayxu tarqiya, moom ñett rek lay doon: ru'yatuhu tazidu fil amal, xitaabuhu tanmit lil xaal, muxaalatu musurat fil anbar fi bisatil kamyal. Bu ko sa bët nee jàkk rek da ngay branche wu yëg Yàlla. Moom boo koy gis rek, bu waxee bu waxut nga yëg Yàlla. Saa yoo déggee kàddoom, kàddoom gën laa dolli xaal ak doxiin. Loo gën a jaxasoog moom gën a egg ci melow, gën a saf Yàlla, gën a ndax sëñ bu mat sëriñ Yàllaa koy wuutu ci jàmm bi. Moo tax tawasul boobu ñu def mënul ñàkk. Boo nee tey maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Ibrahima Samba Naar Cuun, léegi jëmmi Yàlla mi nga ñaan dalay wuutu ci sëriñ bu mat sëriñ boobu, defal la li nga bëgg ci barkeb tawasul bi nga def ci kooku. Moo tax ki xamul sëriñ it xamul dimension sëriñ, mi ngi mel ni rek. Moo tax àdduna du ko tënk. Tey intervention bi nit ki bëgg a def, nit am na problème ak maire, am na ko xam préfet, xam na ko am sous préfet, xam ko xam gouverneur, ba egg ci président de la République. Defe naa ci la intervention am gën a gaawee. Mooy kon nit ki silsile boobu am ci moom. Moo tax sëñ Tuubaa bi ñu ko joxee ndigal, ndigalu rabbi asxaabaka bil himma lañ ko wax, na nga yar nit ñi. Ba mu wootee yoonu tërbiye woowu it, Cheikh Ibrahima Fall moo ñëw indi melo yi, ndax ñaari façon moom li ñuy tuddee nazariya ak tatbiixi, pratique ak théorie. Waxoon naa la ko léegi, bil xaal aw bil xaal. Da ngay xool jëmmi kii rek na muy doxee, nga roy ca defaru, wala mu di la wax nga xam ne ay ishaaraat lay doon, ay junju nga di ca tegtelu ngir mën a defaru. Bi sëñ bi wootee yoonu murit, wootee yoonu jëm ci Yàlla ba noppi, xam le ne ku bëgg a egg ci boromam balaa sóobu na wut sëriñ bu koy wommat. Wa man yurid li rabbihi wusula fal yabghi xabla sayrihi dalila. Ndax day bañ nga sóobu ci géej goo xam ne doo xam fooy jaar ba mën a yegg fa nga jëm. Ba mu wootee nag ba Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid na ñëw, te Cheikh Ibrahima damay wax ne waxuma ko doonutu murit, moom boo ko comprendre ñun dañ laa war a comprendre, xam ne dimension Cheikh Ibrahima Fall neexu la comprendre. Ndax biir murit gi rek ñi ci am 1 giga ak 2 giga xamuñu dimension Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima moom lu ñuy dimbalee nit la nga mën koo dégg, waaye moom dafa boo amul dimbal moom da nga ciy gàgg léegi léegi nii. Moo tax mbiram nekk mbir moo xam ne dafa yéeme, waaye Boo dégloo waxtaanam digganteem ak Cheikh Amadou Bamba, ci ngay xamee nag kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loola mooy lan? Cheikh Abdoul Bachir Mbacké moo nett ci Minanul Baqil Xadim, wax ne xaka alayya muridihul kabir Cheikh Ibrahima Fall. Boo demee ci Minanul Baqil Xadim, da nga fekk sëñ Bachir wax ne nettali na ma muritam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne Cheikh Ibrahima da koo wax ne ko ba may génne sama kër day doon seeti sëñ bi, dama doon seeti sëriñ bu yegg ci Yàlla bu mën a yeggalee. Te nga bàyyi xel ne bu dee jaamu Yàlla rek ci ay nawaafile ki nangam, Cheikh Ibrahima Fall la ko dàqoon ñëpp. Ba muy nekk kër Mutu fa Touré, nga xam ne jaar na fa 3 ati Cheikh Ibrahima Fall yooyu, kaamilu alxuraan lay naafila, te benn tànk bi lay taxawee aj benn bi ba xaaj bu njëkk bi jeex, mu wàccee benn bi aj benn bi, buy jeexal fajar si xotti suñ borom gaaral ko jaamu kat Yàlla yëpp, nga xam ne fa kachaf naan xitaa ba soo ko yoom hadid, loolu day leer ci moom nañ, moo xam ne ñii bokkuñu ko muy set. Kon meneen mbir la mooy dimension Cheikh Ibrahima Fall. Loolu it fekk boobu mi ngi wër sëñ bi di ko xool. Keroog bi muy ñëw siin lay kan di fa naafila, nga xam day dugg ci armée li génn la fa ko ne ki ngay seet bu fekkoon ci kër la nekk, bor bu njëkk baa nga Badar Gueye. Ca la ñëwee Badar Gueye dem tey ba Ndaxaar ba ni mu gisee sëñ Touba ci Mbakki Kajoor. Waaye nag dégg nga li mu ko wax, mu ne ko damay seeti sëriñ boo xam ne dafa egg ci Yàlla ba noppi di mën a yeggalee. Sëriñ boo xam ne nag leer yi mbindeef yi ak seeni lëndëm day flotter ci kanamam, mu xàmmee sew-sew yi, xàmmee mbiri biir yi, xàmmee mbiri biti yi. Sëriñ boobu mooy koo xam ne mbiri biiram ak mbiri bitiyam dafay ràññeeku. Wax ay mandarga yam gis ca sëriñ bu mat sëriñ boobu yépp ba gis ko ba noppi. Ba mu waxee loola it, waaye xoola pas-pas ban jaayante ñoom ñaar. Lan la ko Sëriñ Tuubaa wax? Sëriñ bi dane ko xamal ne yow Ibrahima Fall, bi may ñëw jamono, bu ma fi fekkuloon benn mandarga, fekkuma fi benn jeexintal, lu may wóor na ma ne asamaan si daana tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam, biddiw yi daana ko tiim, sama pas-pas ak sama cofeel dana ma may li may wut ci moom. Kon loolu day mel ni loolu moom la ñuy tudde yitte, moom la ñuy tudde ak dogu. Bu ma fekkuloon alxuraan, fekkuma fi xadis, fekkuma fi benn jeexintal, waaye wóor na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam asamaan si tiim na ko, biddiw yi tiim na ko rek, aajowul may am benn tegtalukaay, waaye li may wut danaa ko am. Loolu nag ba mu amee, dégg nga it Cheikh Ibrahima Fall la mu wax Serigne Touba, may it ki may wër bu ma ko gisuloon te gis bàmmeelam, danaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba mu ngërëmam. Kon day mel ni yitte ju kawe jooju moo boole sëriñ bi boole kook Cheikh Ibrahima Fall. Mu jaayante moom nag ala sami wa taa, waaye nekk koo xam ne cër bu rëy bi ko suñu borom jagleel ak ni Sëñ Tuubaa doon tërbiya nit ñi di leen tàggat ci xiif ak mar ak sikar, nga xam ne yoonu murit jëkk xaside yi di taxaw ci dëkkër lañ daan def. Te Sëñ Tuubaa nee na ñam wi gën ci ki nam ma jëm ci Yàlla, li mu bëgg, li mu war a dunde, ñam wi ci gën mooy saxoo tudd Yàlla. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali malik, tudd Yàlla. Te yoonu murid sosu na Mbakke Kajoor ba ñëw Mbakke Bawal, ñëw Daaru Salaam, ba ñëw Tuuba, te xasida yi am daax yi tàmbali wuñ ko taalif. Nga xam ne sëñ bi ci tasawuf lay bind, ci fiq lay bind, ci tawxiid lay bind. Daanaka li ëpp ci am daax yi man nga ne day tàmbalee Tuuba, mooy bi muy tàmbalee ci wax ne awwalu mabtada bihi alxadiimi taalluqun liman lahu taqdimu wa azhara al xidmata ama jaysin wa qalbu admarha min asad munsaliqan fii jaysin min gayri rabbil wara qadimi usnil xayri. Sikkar soosu nekk na Tuuba sax lu yàgg, sikkar la ñuy def. Bu jëmee ci jàkka ji, mag ñi dañ koy gunge ak sikkar bañ ànd julli. Ba ñu wàññi ko waatee, bi ñu ñëwee léegi-léegi ñuy sikkar mu yewi leen, léegi-léegi mu bàyyi leen ñuy sikkar di wéy. Cosaanul sikkar soosu moo wéy waa ba xasida yi taalifa gun ko, ndax defe naa ku ñuy wax sëñ Mor Kuna Mbakke, sëñ Afiya Bousso ak sëñ Modou Xari Mbakke muy borom Daarul Xidma, muy sëñ Modou Pofdi, ñoo jëkk a jàng xasida yi ci yoon wi nii. Waaye booba njàngum xasida yi amagul, dëkkër moo amoon. Sëñ bi di leen ci tàggat. Loolu sëñ Lamin Jóob da gën a wax bi tajwii wa dikri wa tilaawa wal i'tizal, fexe ba ñuy beru di wéet di tudd Yàlla. Tàggat googu mu leen doon tàggat it Ci wan leen yoon wi jëm ci Yàlla. Gis nga Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee, baat boobu ni mu ko jëfandikoo mooy tudd Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na: ama dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuktir. Xat qultu salika bila israrin wala ubali bi dawil inkar, fa kullu man saalani fa li jawaab wala tujaadilu xabla wala tujaadilu ahla kitaab. Wax ne man tudd Yàlla moo gën a màgg ci lu nit ki def. Wax naa ko te nëbbuwuma ci. Waaye tërbiye googu mu leen di tërbiye tax na daanan xëy suba di xiif ba ngoon nga bu pepp kolkolub cere. Pour nga xam ne mag ñi amee wun woon liñ am ci ay noflaay ak topp sa bakkan ak seen cër yu rëy yi ñu am, barke bi wisaaroo ci seen njaboot gi, nit ñi liggéey di leen jox ak di leen topp. Boo gisee ci réew mi ku naan toog muy dox dafiy jóge, waxuñu dëgg, ndax mënu fee jóg. Les bienfaits n'est jamais perdu. Inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Ku jëfal Yàlla, Yàlla fay la. Payug Yàlla guy ñëw ci ñoom képp la. Loolu ay pexe defu ko. Ñoom ñi ne ci tappale ki pexe ñoo war a xam ne ñoom ñoo mënta toog muy dox. Waaye ku Sëñ Tuubaa ne jërëjëf sa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa ne jërëjëf sa maam, wala ku baax na jërëjëf sa maam, sa barke day sax te du dotti ko. Loolu ku xamul barke moo xamul barke. Barke doo caaxaan. Barke ñett la. Sëñ Tuubaa ko waxoon Sëñ Baara Jenn: bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Bi nga sàcc dees na la dab duma la nangu ko. Bi nga àbb boroom soxlaa nga ñàkk. Bi nga liggéey yàgg moom ba àjjan. Ba àdduna tukki bi fi Sëñ Ibra Sàmba Naar Cuun bàyyi woon ak ëkk, ëkk googu des na ko di wër, di fa sànni addiye, di ko siyaare, di ko tabax, di fa def parfum. Kenn mënu ci dara dara, ngërëmul Yàlla duy caaxaan. Kon buñ jàpp ne dañoo nekk ci yoon woo xam ne rek dañ naan dégg nañ mel ne mag mu am sañ-sañ muy dox ci béréb waaye amul ab cër, déedéet. Loolu du ay caaxaan. Sëñ Tuubaa lim daj ci Yàlla, nabahtukum maan ala kaddin bada lii xablan ara ridan mu abada. Jëkk ngeen di gis xéewal yeeg yiw yéeg yi baawaan, ay coonaa ko jiitu. Tey jii Sëñ Muntaxa bu bëggoon milliard léegi ñu jox ko ko. Doo demee ci nubsatu taarixiya, Sëñ Lamin Jóob Daga nett ne ko Sëñ Tuubaa wër na Kajoor ak Bawol, ànd ak Maam Cerno ak Cheikh Massamba Diop Sam, ja yorub kaamil bëgg koo jaay ci 3 dërëm, kenn jëndul kaamil ba noppi di ko ree dolli ci. Kon loolu tey jii bu ñu la waxoon loolu tey ku am benn jeexintal ci Serigne Touba rek, boo ko bëggoon a wecceeku tey, defe naa mën nañ laa jox alal ju baree bari. Kon coono boobu mu ne moo jiitu njëkk ngeen di gis ngërëmul Yàlla li, mooy loolu mag ñi doon liggéey ci Serigne Touba di leen ko doxal. Liggéey boobu ñu di ko liggéey nag, wax naa la léegi na la yoonu tërbiya woowu Cheikh Ibrahima Fall fii la ko Sëñ Tuubaa bàddile. Sikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibrahima Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi na. Cheikh Ibrahima Fall ëllëg la ñuy xam mbiram. Buur Yàlla moo xarale. Wallaahu yafalu maa yasaw. Cheikh Ibrahima Fall basmala laam ga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba, laam gaay làmp ca Ibra Fall. Mu ne ñiy jàng bismillahi rahmaani rahim, laam googu jiitu ci baag yi duñ ko jàngale. Mu ne baag yi nag moom daa ràññi ko ñu xam ko. Mu ne baag gii mooy Sëñ Bamba, waaye laam gii ump nit ñi mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax mu ne basmala laam ga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba, laam gaay làmp ca Ibra Fall, ëllëg la ñuy xam mbiram. Kon bu Sëñ Ibrahima Thioune waxee ne danaa fi nekk ba jógee fi doo leen ma xam, kon daa dellu ci waxi Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na kat bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ku seen ndeyam daw, ku seen baayam daw, ba koo ne yow mu ne du man, ku ne ma yawa ma ne mën a Faal. Kon loola la ko may dogu googa mooy cër bu rëy bu mu am ci digganteem ak Serigne Touba. Yoon woowu mu soobu it nga xam ne Cheikh Ibra Fall boo demee ci marché yëpp Sëñ Moulay Bousso radiyallahu ta'ala anhu, Sëñ Moulay Sëñ Mbàkke Bousso ko jur. Borom xam-xam yi xam nañ kañ mooy Sëñ Mbàkke Bousso, bañ na ko ba muftil balad lañ ko tudde woon, imaamul muridin. Sëñ Moulay doomam jooju di borom xam-xam bu rëy boobu, mu koy martial dana xat baayaxa cheikh xidaman xaadiman fatina yabxi ridaahu waanhu yaxmilul kulafa. Jaayante naag Sëñ Tuubaa bu yàgg di ko liggéeyal, waaye nekkoon ku xellu. Cheikh Ibra Fall ku amoonum xel la, ku ñaw la, ku yeewu la woon. Li ngay xamee ak yeewoo ma ko ñawam nag bokk na ca ci ñaari côté yépp, ni mu mënoon a jëflanteeg ñooñ diine ñi, waaye ni mu déggee woon Serigne Touba. Léegi Sëñ Pape mi wax na ko léegi, bi maamam Sëñ Touba ne kum jullee mu dem àjjana, moom waxut xaarut baatub ku faatu mu jullee la, moom baatub kum jullee ji rek jëfandikoo. Loolu defe naa moom la def ci Sëñ Basiiru Fall ak Sëñ Basiiru Mbàkke. Bi sëñ bi dem ci géej gi, dafa woo Maam Cerno borom daaru, ñëw jox ko ay téeméer, na ko jox ko waa kër gi, te kenn ku ci nekk nu seet fu ñu ko yabal. Loolu sëñ bi rek ko def, war a tukki jël ñi nga dëkkoo, kenn ku ne nga yabal ko fenn. Loolu moo waral Sëñ Basiiru am na ñaar ñu bokkal ndey ñoo xam ne sant ñu Mbàkke, muy soxna Umul Silla ak soxna Sooda. Bi sëñ bi jógee ci géej gi la door a jëliwaat soxna Fatima du maam, am ci soxna Xadi.
Nga xam ne bi sëñ bi dem ci géej gi da ne maam Thierno so nañ mën na ma yewenal ñëpp ñu wut fuñ dem, waaye nag soxna Fatima du maam dafa am fu mu toll. Bu ganee jamono di góor tuddeel ma ko yonente bi ca Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen soxna Xadi. Cheikh Ibra Fall nag moom ba mu amee leer ca jamono yooyu dana ginnaaw sëñ Bamba nee na Bachiru rek Bachiru kon góor lay doon, naa tudde Mouhamadul Bachir ngir dégg gi mu dégg sëñ bi. Sëñ bi demee ci géej gi ba ñëwaat nag ba soxna Fatima doonam ñëw la door a am nag soxna Xadi mi nga xam ne bi mu tollee ci war a dem kër la wàcc. Loolu li muy tegtale rek mooy dégg ndigal. Sëñ Tuubaa daana wax ne Ibrahima Fall li ko taxaraw déet mës sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp, déet mës sa wax sëñ Tuubaa déet, baatu déet mësu koo jëfandikoo. Loolu it li muy tegtale mooy ni mu mel te sëñ bi tàggat ko ci def ko ci yoon woowu di ko ko doxee. Xoola góor yàlla yi daje woon ci kër Cheikh Ibrahima Fall ngay xamee darajaam. Tudd nga léegi sëñ Ibrahima Thioune Samanaar, nga xam ne man benn yoon laa ko mës a tudd ci ab émission bu yàgg, te boobu dama doon nett ci diggante Cheikh Sadie laa doon wax ak Cheikh Ibrahima Fall lu mu ko junjoon ci sëñ Ibrahima Thioune Samanaar, waxoon ko ne ko ndax na ngeen fasante kóllëre ndax xam nga ko ginnaaw kii mooy imaam yi barsax, kii mooy seddale réere barsax, Cheikh Ibrahima Fall na ngeen xamante. Loolu sëñ Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon sëñ Ibrahima Thioune Samanaar na ko ndax xam nga Saa Jéey Mbay, mu ne ko dama ko xamante, mu ne ko na ngeen xamante ndax Saa Jéey mooy seddale reer yi barsax ëllëg. Te léegi Cheikh Ibrahima Thioune Samanaar mooy imaam yi barsax, kon imaam yi barsax kii dënee la reer yi barsax war nañoo xamante. Léegi xoolal dayob kooku, xool sëñ Mor Ndiaye tomb deel, xool sëñ Mbay Loo, xool sëñ Nangam, sëñ Mor Ndiaye Taggaar, mag ñi regroupé woon daje ci kanam Cheikh Ibrahima Fall ngay xam lan mooy cërub Cheikh Ibrahima Fall. Te sañ-sañub Cheikh Ibra dafay loo xam ne la sëñ Touba dafa mas am ko ñëw na ko Mbàkke dama laa bëgg a laaj ñetti laaj. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko alxuraan di ko jàng di ko xool bañ koo xool lu gën? Sëñ bi ne ko di ko xool. Mu ne ko ni nga fonke julli nag ak ni nga mën a jaamu yàlla te Ibra Fall du julli du war. Mu ne ko baal jàmboor, Ibra Fall li ko dal ñàkk fonk diine tegu ko ko. Kon loolu lu kenn xamut la, li ko dal ñàkk fonk diine tegu ko ko. Boo jëmee fii ci boori Kébémer am na dëkk bu ñuy wax Makka Mbuubeen. Makka Mbuubeen, gis nga Makka Mbuubeen, sëñ Tuub Cheikh Ibra Fall ba muy yabal seen kilifa ga danag boo demee ku dëkk diggante Makka ak Madina day jullee ko woor, te taalibe Cheikh Ibra la. Te moom bi muy dem bi muy def istixaara sëñ bi di ko woon Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh Ibra Fall a ngi Ndar, waaye ba muy dem di wujji Ndar di fekki sëñ bi, sëñ bi yónnee na Cheikh Ibra Fall yónnee na ndaw yu koy xaar raw, te boobu ak seegul ci moom. Kon loolu it tey bu demee ba 15 at yoo xam ne sëñ Ibra Thioune Samba Ndar nekk na ko Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li ma ci gën a yéem sëñ Saliou te ci baax yi nga xam ne maa ngi ko doon xool mooy Cheikh Ibrahima Fall ni mu doonee magasin, ku mu wax ne yaay sama gaalu secret sa mbir mat naa waxtaane wat. Xam naa bëgg naa ràññ ak ràññ ko man ci, waaye dana jafe nag. Sëñ Ibra Thioune Samba Ndar moom yàllaa ciy dimbale nit mu xam ci dara, waaye gaalu Cheikh Rafal gun defi mbóot te mbóoti Cheikh Rafal benn feeñ. Cheikh Ibra Fall ne yàlla may na ma sañ-sañ yu toll ni 333 may, benn laa ca feeñal muy ñàkk julleeg woon adduna nar a teppi. Kon léegi bu jëlee ya ca des dëxëñ ko ca gaal googu sëñ Ibra Thioune Samba Naar yor, googu gaal nu muy feeñee gannaaw ñàkk julli képpay problème mu gaay te mënuñu koo layal, du man du sama morom du kenn koo xam ne mën nga koo layal. Te li gën a yéeme mooy boo ko sikk sakka amuy duma ëllëg. Xam nga maa ngi ne lu wax man sakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal in lam yatub li del jalal yara adaban xad naka tariqahu xayrat ruux salik ko fal xaraq gadan yakunu kal baraq nis dahami fi ashar. Nee na ku sikki sàkk Cheikh Ibra, sikki sàkk aw yoonam, boo ko tuubul boo faatoo ñu fudd sa ndigg. Nee na yoon yi jëm ci yàlla yëpp yoonu Cheikh Rafa la ci gën. Ku ko sóobu li ñu lay jëkk a garanteel mooy muccal la ci sawara. Nee na bu ëllëgee Baay Faal buy jéggi siraat day mel ni melax, gadan yakunu kal baraq indis dihami fil ashar. Kon secret yooyu mu denc ci moom dëxañ ko ci, mu am sañ-sañ ci digganteem ak moom ak i doxinam wu rëy. Waaye bokk na ci li ma yéemaat it mooy koo xam ne moom ginnaaw dana ne ci àdduna ba bàyyi ko fi te kenn du ko xam, waaye ku ñëw ay yoon jamono nag, xam nga loolu sa mbir day nekk loo xam ne dafay jafee xam. Waaye alhamdulilah, gis nga yàlla bu nammee feeñal ngëneel da koy xaaral waxtu, da koy wutal waxtu. Te gis nga ñi bokk ci fu baax buñ génnewul seeni cër, ko amul benn cër, te léegi wax lu dëgg dafa yomb ndax xaalis. Léegi la nga gis ku toog duufal béréb bopp dara niwu fa, taalibe bu am xaalis la jox dara rek wala sët bu am dara nga toog wax nettali mbooleem xabaaru xissab maam yi jàmmoon nga jël ko rongal nit te dara doonu ci dëgg. Foofu lañ yegg ci jamono jooju. Télévision am na ñoo xam ne feeñ ñuru leen ndax xam nañ lañ doon. Xam nga ka nekk barzaq Di connecté ñi ci àdduna, sa mbir lu mat a xam waxtaane wat la. Te gaa yi Yàlla yi, bu ñu wanee ginnaaw la ñuy ëpp doole. Lii benn waaye mas a def ak benn philosophe bu mas a toog ak, dafa naa Ibnu Arabi la toogal. Ibnu Arabi la toogal. Xam nga mutasawif ak suufi bokkul. Mutasawif dana la tegtal yoonu tasawuf, xamal la lan mooy tas. Suufi yi nag mooy ki sóobu. Waa ji dafa toog Ibnu Arabi di toog ba yàgg, mu gis sawara wi ñuy lakk ndawal, sawara di melax melaxi di xong. Mu ne daal Ibrahima mi nga xam dañ ko sànni woon ci bënn gi, ñu ne sawara wi lëkk ko, loolu ay wax rek la, ndax sawara moom ni mu mel, ku ci dugg rek faaw da nga lakk. Ibnu Arabi daal di wax waa ji jege seen, mu jege, mu ne Yàlla, maa ngi ñaan ci daraja ji nga ak kattan gi nga mayoon Seydina Ibrahima ba sawara wala cay lakke dañ, maa ngi ñaan nga roccil ma liy lakke ci sawara wi. Mu roccil ko, mu ne waa ji dugal sa loxo. Waa ji dugal, wëlbati, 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 dara lëkkewul. Mu ñaanaat borom na ko delloowaat ci liy lakke. Na waa ji ñëwal, waa ji jubale loxo bi rek, mu tàmbali lakk, mu daw. Waa ji daan na ashhadu an laa ilaha illallah anna Muhammadu Rasulullah. Nga xam ne bari na ko ci xalaat lay teg mbiram, te fekk mbir mi ëpp na xalaat, ëpp na xalaat. Ndax doomu aadama bu sañee, bu fekkee ne nit nit rek la am cërub Yàlla, te gis nga ak wilaaya ku koy woote ci àdduna tu dëgg, waxuma la ngay faatu ñu lay fàttaliku, waaye alkandeeg toroxte la lay jural bala nga fee bàyyi ko. Yàlla moom dafa fiir ci ay xejjam, ndax fiir ci wali yoo ma tax mu egg ci ne man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Sama wenn wali yi ku ko noonu déclaré naa la guerre. Kon loolu day wane ne fiir na ca. Kon nanguwul it ku woote ci ne nommé nañ la ca te fekk na amuloo cër boobu. Mu mel ni it bokk na ci li tax ñooñu mënoon caa jariñu mooy li ñuy tuddee ay teggin. Teggin dafay tënku ci juróom ni ko sëñ bi jàngalee. Ba ca jëkk mooy xefzu xorma, mooy am worma. Worma, Yàlla dafa sàkk ay béréb wormaal leen, sàkk ay jëm wormaal leen. Defe naa kaaba gi du nit, te Yàlla alag na aw nit ngir kaaba gi. Defe naa bi Abraha tabaxee kanisam ba ca Sanaa, bëggoon nit ñi soppi ko jëm ci bàyyi kaaba gi, Alxuraan ko nettali: alam tara kayfa rabbuka ashaabil fiil ba fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul. Kon kaaba gi du nit, te fi ne ba nii avion du ko traversé. Nga xam ne aéroport bi ngi Jidda, mais Makka amul aéroport, parce que avion du tiim kaaba gi, te kaaba gi du mbindeef. Kon xifzu xorma, ab yonent it Yàlla simmiloo na ko ay dàllam ci aw xur. Kon loolu suuf la, béréb la, Yàlla waggar na ko. Noonu Yàlla joxe war ma béréb, noonu la joxe ay mbindeef war ma, nga xam ne xej Yàlla la ñuy doon, Yàlla warmaal leen. Moo tax dañuy wax ne ci njëlbeenu teggin mooy xifzu xurma, mooy am worma. Nit ki bu amul worma, li muy sàkku mën na ko bañ a jot, te worma ay teggin la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne awliyaullahi alkumal eggewun ci Yàlla bari woor ak bari julli. Lan lañ egge ci Yàlla? Mooy sàmmonte ki teggin. Cay teggin lañ egge ci Yàlla, cay teggin it lañ amee li ñuy wut. Kon bokk na ci xafsu xurma. Waaye ulu himma, yitte ju kawe, bokk na ci liy maye worma, mu liy maye ay teggin, mu yitte ju kawe. Yitte ju kawe la mag ñi amoon ba tax fu lu baax ma sa nekk ci àndaar ñu fexe ba duy ci. Ba ca nopp mooy xosnu xidma, mooy rafet jëf. Xidma ibaada la rek. Bidaaya bii mooy nihaaya bii, nihaaya bii mooy bidaaya bii. Xosnu xidma mooy te Sëñ Tuubaa moo ma sa wax Cheikh Issa Diène ci njaareem na ko Issa Diène, sunu borom de am na juróom-ñetti bunti àjjanaam yoo xam ne yépp sunu borom ubbi na ko, am na ci bopp ubbee na ginnaaw Rasulullah, ubbiku na keroog bi ma wootee yoonu xidma. Nga xam ne xidma mooy buntu ibaada, ibaada mooy xidma. Li saxaaba yi jaayante woon sax ak yonent bi xidma la tudd. Inna lasina baayaxu rasula bi xidmatin xat baayaxul jalila. Kon lañ jaayante woon xidma la tudd. Bokk na ci ay teggin usnu xidma. Wa shukru ni'ma nag, shukru ni'ma mooy sant xéewal gu la Yàlla defal. Defe naa dara jiituwul ci sant xéewal gu la Yàlla defal am maam ju baax, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaat. Gis nga bokk yi, ku Yàlla jox nit ku baax, jox na la cër. Mi ngi mel ni nawet ñëw, nga am suuf su yaatu, am jiw wu doy. Bu fekkee ne am nga cawarte ak yitte, bu Yàlla ci tawee da nga am gàncax. Bu la Yàlla joxee maam ju baax, loolu lay jariñ. Mu mel ni it noonu ñu doon mel tey ba Boo tuddee nit, tudd aw turam ci aw doxiinam ak cëram bu rëy ba muy am ca la muy fàggu ci digganteem ak boromam, nga xam ko, yitte ju rëy leen ko may. Ñoom kat aw doxiin wañ amoon mooy mësunoo jox àdduna bët, waaye Yàlla tegoon na ci seen loxo lépp, mayoon leen ñu am ijaaba ba du tàllalee ñaan suñu borom, suñu borom nangu seeni ñaan. Seenu sàmm nag moo leen ko mayoon, seenu set moo leen ko mayoon. Lan Aba Isaaqa waxoon, koo seen mi ngi bëgg a dem àjjana te jëful lu ko ci yóbbu, bëgg a mucc ci sawara, tàbbal ci sa bopp, gëm ne dee dëgg la waaye waajaloo ko. Qultum inal mawtu xaq walam tastaidu la, waajaloo leen dee. Dafantum amwaatakum walam taxbilu lahum, suul seeni néew ba nëpp waaru woo leen. Loolu xool ko fi àdduna toll, demal ci armeel yi, téléphone yi, wuyu nangam nangam, fu ci nekk nga xam ne doo faale sax nit ku faatu. Ba ci toppi, akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru la, lekk xéwalu Yàlla gi santoo ko, waaye istaxaltum bi uyubi ixwaanikum walam tanzuru li uyubi anfusikum, yitte woo ayib bi jàmboor, bàyyi sa ayib bi bopp. Aba Isaaq neen fukk yi tax na boo leen tàllalee di ñaan Yàlla du nangu. Bokk yi, nit day yor kaamil bi alxuraan sax di jëw, di wàcce fi muy wàcce fi lay jëwe. Te nit ki bu doon connecté, bu doon connexion mbokkam di wax ak moom téléphone, bu nit ñëwee nii nga koy def, tàllal sa loxo, mu naa da ngay jokkoo, waaye ngeme ngay jàng alxuraan, sa téléphone sonné nga coupé li ngay def lépp, wuyu wax ak moom ba noppi dikkaat ci connexion bi ngay jokkoo ak sa borom subhanahu wa taala. Ma noppi bëgg naan yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, fan la la Yàlla di wuyoo? Kon loolu ñu doon jàngale ñoom, cër yu rëy yooyu leen ko mayoon mooy nu ngoo teg ci yoonu baax. Yoon wu rëy woowu ñu amoon it ba tax Yàlla jox leen cër yi ñu am dooy caaxaan. Gis nga bi fi mag ñi nekk di taxawal lislaam, di am cëri Yàlla, képp koo xam ne ñi ngi lay xiixaan ma nga jàpp ne war ngaa mën a dellu ginnaaw ca la maam ya amoon démb, xamoo li maam ya amoon lu mu doon, xamoo ko. Dama ne du wax nañ fii léegi sëñ Ibra Samba Naar Cuun ne bu ma demoon ba bar sàq am 100 at, sama rongoñu doom wàcc, danaa dellusiwaat saafara ko delluwaat. Kooku xanaa ak ay bëtam mi ngi ne jàkk ci njabootam. Léegi nga dégg ko naan ab bàmmeel jër ta tabax, ñi ngeen di jox alal jëru leen a jox. Yow bu sa bàmmeel jër ta tabax wala sa bopp maam nañ ko bañ a tabax. Waaye xanaa nituk Yàlla kuy liggéeyal Yàlla ba xëy wàcc kay mat naa wormaal. Wa man yu'azzim hurumatillah, loolu lu muy wàññi. Ba ca topp mooy kenn wër ca topp kenn. Gis nga ñi koy wax li ñuy dégager la ñuy encaisser. Ku fi bàyyi say maam dana am ku maamam jëfut yilif la. Nit ñi nag dañoo fàtte xam li nga doon. Doomu aadama fu mu jëm day xam ki mu doon. Saa yoo umpalee sa bopp rek, te nit ki bu xamul boppam du xam Yàlla. Man arafa nafsu arafa rabb, ku xam sa bopp xam Yàlla.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.